Ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi du Walf Quotidien xëyee Parti socialiste PS bu Ousmane Tanor Dieng. Yéen cabinet PS goge mbëbëtu ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng bokk na ci Parti socialiste dajalewaat ña demoon dikkaat, ñu fexe daal ba doon benn ngir waajal élection yu bare bari. Waaye nag boobu ba léegi PS demeetu ni. Yéen cabinet ndax dajalewaat njabootu socialiste dina doon lu yombul lool ci jamono joo xamante ne kii di Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen bawoo nañu foofu. Yéen cabinet la doonoon yéene Ousmane Tanor Dieng, ndax dinañ ko matal? PS mi nga xamante ne na mu tase doon na lu ko neewal doole ci géew politique bi. Yéen cabinet di le mandat ne ci jamono jooje PDS dooleem yokku na ci géew politique bi. Abdoulaye Wade ak pexe yamu nas ngir fexe ba amal alliance, maanaam coalition googe nga xamante ne intercoalition la dox ci diggante Wàllu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi. Yéen cabinet ba tax na Abdoulaye Wade fa la jaaree nag daanaka nax gaay ba am doole, moo sut Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ci la wote tànneefu député yi. Yéen cabinet di Las ne moom maître Abdoulaye Wade ma ngay jëm mag, waaye nag kàngam la ci wàllu politique, ndax mu ngi toll ci 96 at. Terewul Assemblée nationale gi ñu jëm, moom Abdoulaye Wade am na fa lu toll ci 20 député ak ñeent yu PDS. Yéen cabinet di Las moo ñu ko yëggee. Kenn ci jegeñaale maître Abdoulaye Wade di Doudou Wade xam le ne bu sañoon Assemblée nationale gi ñu jëm, opposition bi am fa taxawaay gu mat sëkk. Bile opposition dañoo war a tënku ci benn groupe parlementaire ngir ñu mun a nasandoo itamit di soobandoo ci liggéey ba foofee ca pencum ndaw réew mi. Yéen kabi di Bés Bi Le Journée, député ñu fal bees dañu dugg ca Assemblée nationale niki 12 ci weeru septembre. Tous en classe, noonu la ko yéene kabi xamle. Daañ ci gindeeku nag ci lu bare bari ci bile Assemblée nationale bu ko réewgee 12 septembre, ca la ñuy xam ña féete ca Benno, ña féete ca Yewwi, ña féete ca Wàllu, député non aligné, keneen ak keneen. Yéene cabinet keroog la lépp di leer. Yéene cabinet di L'Observateur xëy di ñu leeralal ci kaddu yi tukkee ci député Aline Dembourou Sow. Yekk na lu mel ni xeme ñi nga xamante ñoo jege njiitu réew Macky Sall te di ko yàqal. Bokk na ci ne am na ci ay ministre ak DG yoo xamante ne ñoo sànq tey coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax yooyu les DG ak ministre kenn du leen gis seen bureau, seen kër boo fa demee du leen doo leen jot. Ñooñee nag daanaka sori lool askan wi. Tey bu ñu demee ba élection jot, ñu bëgg a jege askan wi, su ko defee askanu Sénégal dofuñu, dañ leen di won ginnaaw. Ba tax na loolee bokk na ci li gàllankoor njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram, bu ñu sukkandikoo ci Alioune Dembourou Sow. Yéen kaabi di Critique ne njiitu réew mi ma ngay nas li nga xamante mooy gouvernement am. Bokk na ci dañ ci séntu nag lu yéeme lool, ay kàngam yu ñu xamoon ci ay ministre ñu bari dañ leen folli, duñu teg seen tànk ci salle bu ndem si Yàlla Bruno Diatta ba ne ca palais ba. Yéen cabinet am na itamit ñu bees ñoo xamante ne dañ ci dugg si, bu ñu sukkandikoo ci Critique. Les Échos ne dugg na ci xaat ci campagne jege askan wi. Moom Ousmane Sonko ne dootul xaar ci weeru novembre, ci weeru septembre gi la fas yéene tàmbale dugg ngir xool gox yeeg goxaat yi nañu tëddee ak jafe-jafe askan wi ngir waajal élection présidentielle ñu jëm. Yéen cabinet lu jëm ci Pastef goge sax am nañu léegi magi Pastef, kuréel goge taxaw na ngir jëmmal candidature kii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024. Ousmane Sonko ne buñ ca yegg doone président bu yaboo ñi ne ci nguurug Macky Sall faggu, xam le ne daal ña ca luubal alalu réew mi ñoom ñëpp la fas yéene yóbbu kaso di ndungu siin. Ousmane Sonko itamit xam le ne ci jamono ji kenn mënu ko xañ mu dagaan baatu askan wi ci yooyu les wote. Yéene kaabi di Le Quotidien ne ki ne ci jafe-jafe di jiitu réew mi Macky Sall sës na ci mur bi, ndax géew politique beeg na mu bindoo, Macky Sall ak dooleem ga ñu xamoon ci wàllu politique tàmbale na rës gannaaw élection locale yeeg élection législative yi. Tey mu am ku mel ni Ousmane Sonko ne ci kujjeeg politique bi xañ na law njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. Yéen kabi di Sud Quotidien la ci mun a génne njiitu réew Macky Sall laata élection présidentielle 2024 mooy fexe ba ay jege ñaale wala boog ñamu gis ne xëy na ci opposition bi, buñ leen jëmmalee mun nañ dem daal ba nasaxal njiitu réew mi, nasaxal Ousmane Sonko ak ay ñoñam. Yéen cabinet élection législative yi sax mooy jëmmal élection présidentielle yu 2024. Direct News xëy waxtaan ak Modou Fall, directeur De l'emploi, moom mi jiite coalition Sàmm Suñu Réew, gis ne njiitu réew mi Macky Sall war naa mun a laajaat ñetteelu mandaam, ndax ci jamono ji mu ngi ci mandat 5 at goo xamante ne mu ngi ko door ci atum 2019, te constitution bi may na njiitu réew Macky Sall mu doonaat candidat ci élection présidentielle yu 2024, bu ñu sukkandiko ci Modou Fall. L'évidence moom xëy duñu dégtal ba tey mouvance présidentielle yeeg coow gàccaane cobboy jëm ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gabriel Kane xam ne yàggut ne jawriñ gi ñu dénk wàllu jigéen ñi di Ndeye Saly Diop Dieng mamu jàpp ne def ko soofantal ci googule dossier. Soxna si di Ndeye Saly Diop Dieng jot naa weddi yooyu le tuuma, xam ne tey jii la gën a taxaw ngir jàppale ki nga xamante ne mooy Adji Sarr ci googule dossier. L'évidence ne askan wi yitte woon nañu lool ku leen jàppale ci biir ndox mi, ndax mbënd ma ca Touba, Mbour ak banlieue be Kaolack. Ana plan Orsec bu Antoine Félix Diome? Yéen cabinet plan Orsec goge mujjee naa dig ca ndox ma. Yéen cabinet di Turbine ne leneen lu gàllankoor dundinu askan wi di yokkute njëg yi, ba tax na góorgóorlu yi lottu nañu lool. Yéen cabinet Sénégal gii nga yeewoo gis produit gu jar 100 dërëm, maanaam 500 francs, altine talaata nga yeewu gis ñu yokku ci 20 wala boog 40. Yéen cabinet doon lu doy waar lool, nguur gi dafa raxasu ci soxlay askan week coono askan wi. Yéen cabinet di Libération xëy duñu dégtal soxna si di Lena Gomis, toll woon ci 20 at ak toll woon ci 75 at. Yéen cabinet ci anam yu métte métti lañ ko faate ca lup Sukuta foofe ca Ñagis. Soxna soose bana ci ginnaaw ñetti bant na mu faatook mbir yaak la ca xew, enquête bak fañ ca tollu. Libération moom la xëyee. Yéen cabinet di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal combat yi fi jaar ci saison bi, ne combat gënta neex combat Gris Bordeaux Balla Gaye. Combat goge bëre feeña, ku dorante kurpeñ feeña, jël gu set wecc itamit feeña gannaaw bu Balla Gaye 2 daane Gris Bordeaux. Yéen cabinet di Libération ne waa ji caporal sapeur pompier la, mujjee na daanu ci pexe yamu danoon ci waxtina Nimzat. Ab carte policier daal lijjanti doon ci itamit arrêté gaaya di ci am xaalis, borom woto ya di dundu jafe-jafe yu métte métti. Waaye nag googule caporal bu pompier mujjee nañ ko teg loxo, nangu carte police policier gamu yoroon. Libération moo ñu ko yeggee, ma nga xewee ca Wakhinane Nimzatt foofe ca Géejawaay. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéene kaay ci tënk, incha Allah dañ leen ko faram-fàcceel ci xibaaru digg bëccëg bi. Seydina Omar.